Cheikh borom kës fu nga des fois ngay seetal nit moo war rek nga ne ko diw ak diw ak diw ak diw, doomi diw ak diw ak diw, wax ko. Ah, loolu lan moo koy def? Damay gis des fois tamit ngay jël tur nit ci wàllu seet, mel ne ku koy fanaanoo, mais des fois nga nekk ci àll, nit woo la nga wax ko soxlaam yëpp, li Yàlla def ci moom. Kës fu ngay seetee wala ijaaba wala kurus wala dafa am ay jinne yoo yebal mu lay wax soxla si nit ki? Parce que sëñ Maam Cheikh, da nga danger ci wàllu seet.
Man jëmmi seet, dama lay wax na soo ma woowee téléphone, dama la koy defal audio, yónnee la seet gi. Xam nga loolu ko wóolu sa bopp doo ko def. Te su ma la ko yónnee, dama naan la seet gi ma lay seetal, bu la neexee at mi bu ci seetluwaat, ndax mboolem loo xamante ni nar na laa arrivé ci at mi dinaa la ko wax. Li ci passé ci yow te amal la njariñ loo xamante ni mën naa la ko nga bàyyi ko xel, dinaa la ko wax. Li la ciy jariñ ak li la ci lor lépp dinaa la ko wax. Ndax seet mooy loo xamante ni mënoo ñaanal nit ki mukk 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 te seetaloo ko. Ndax seet mooy li nga xamante ne mooy baasu ñaan. Yow mi sëriñ bi bëgg a ñaan sax, dafa am seet goo xamante ne seet gi sax yow lay concerné, yow sëñ bi. Waaye nit ki bala nga koo ñaanal, faaw nga xool ay mbiram, xam fan nga ko war a jaar, mën a am ci moom résultat. Waaye jëmmi seet gu wér, ndax man mënumaa seetal nit mukk te waxuma li nga ma waxoon, ay nit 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 wax nan ma ko. Ndax seet da nga koy man ba, ndaxte li seet gi gën a wér nag, man gi may seete, man jëmmi ramlu dama ciy seet.
Ramlu ci sonn la.
Ramlu dama ciy seet, seet gu wér, muy seet góoni jonn, wax la li nekk ci yow, dara du ci dañ. Man nga maa woo léegi, même pas 15 minutes ma la waat ma, wala même pas 15 minutes ma yónnee la audio boo xam ne li ma lay wax ci yow lépp, kaw ba suuf, amul lu ci dañ. Bokk nag ne li saxaar gi nga xamante ne mën naa jël 3 fan ci yow, defal la ko, wax la ko. Loolu nag li fi ñu koy defee mooy ci wàllu jëmmi rawxaanu doomu aadama bi, ci leen koy jaare, wax ko li nga xamante ni moo nekk ci moom. Foofu nag liñ fay mën a génn dëgg-dëgg mooy jëmmi saraxu nit ki, yenn sarax.